Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku adduna bi, mbokku Sénégal, mbokku taalibe yi, Imam Jabel Kouaté maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Di def audio bi, maa ngi fii ci Makka, précisément Medinatul Munawwara, ñëw umra ci octobre bi. Tey di samedi 4 octobre 2025. Ñu def audio bi ngir mettit lu xew-xew bi am, muy benn waay bu ñuy wax Saa Wolof. Wallahi xaw ma ko, maa ngi doog a gis sax daanaka kanamam ak waxtaanam. Mu wax ba tudd sëñ Pape Makhtar Kébé, am lu mu tudd ci maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu. Mu nekk loo xam ni nag, wax dëgg-dëgg Yàlla, maa ngi koy mettitlu bu baax a baax a baax. Da ngay sax jaaxle ku toll ni sëñ Pape Makhtar Kébé, nekk secrétaire particulier suñu maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, li góor gi daan génn ci dënnam ci leer, ci xam-xam, moo xam ci prose wala ci poésie, maanaam ci mbind wala ci yum daan yëg, ba ci ay xasaayit yi nga xam ni mi ngi ko daan bind. Yemul foofu, mu nekkoon bras droit, mu wóolu ko ci lépp. Maa ngi fàttaliku boo demee ci Lamaxaat an xayaati Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, téere boobu sëñ Pape Makhtar ko bind ak professeur Bachir. Ba may bind sama thèse de mémoire ci université, bokk na ci téere bi ma gën a sukkandiku. Sëñ Pape Makhtar moo ma doon jàppale, moom la ma góor gi boole noonu, Pape Sëñ Mbaye Abdou ak Pape Maodo. Ku ma dem ci doomu Alaaji Abdou nga ni ma demal ci sëñ Pape Makhtar, li mu mën a wax ci suñu baay ñun mënuñu ko wax, ndax na mu jege woon góor gi. Maa ngi ci fàttaliku benn passage boo xam ni nee na en 1994 la ko góor gi joxoon càngaayam, maam Abdou jox ko sëñ Pape Makhtar ni ko denc ko, su ma génnee àdduna nañ ma muuree càngaay lii. Xam nga lu mel noonu ak fa mu jaar bàyyam góor gi Alaaji Kebe, nga maanaam mën naa ci lim lu bare bare bari. Sénégal dem ba benn xale bu ndaw ku xamul àdduna, ku réer. Waaye nag wax naa ne dina noppi ci ay ci incha Allah amma qarib, wallahi sa yaskutu amma qarib, dina noppi. Jël benn vidéo wax ci, interpellé ci, xëy na sax tuddaale maam Cheikh El Hadji Malick, wax ni même bu dee moo wax wax wii, dinaa leeral. Yow lan ngay leeral ci waxu Cheikh El Hadji Malick? Et puis lu jóge ci sëñ Pape Makhtar Kébé nii ci Cheikh El Hadji Malick la jóge, loolu kenn du ci laam-laame dara. Billahi alladi laa ilaha illa hu, am na lu ma metti. Te nag bu ñu bàyyi réew mi muy demee nii, ku ne ci pénc di wax, maanaam kàddu yi ñuy xeeb, taalib yi bu ñu jugul dinañ continuer di saaga suñu kilifa yi, te ñun suñu kilifa yi la ñu am. Kilifa yi nag du ñu tontu, waaye ñun njaboot yi ñooy tontu. Ma koy wax ni incha Allahu taala, moom waa jooju, man bokk naa ci ñi d'accord ñu jug ñu def plainte. Man moom personnellement, shaxsiyan, waxuma ci turu benn mbooloo nag, bari na mbooloo yu ma jiite, waaye xëy na am pour respecter gisinu ñeneen ñi, waaye ñi ngi koy déplorer, di ko mettitlu. Sëñ Pape Makhtar, même bu dee moom dina jéggale, moomatul boppam, ñun ay njabootam lañu, sopp ko lool. Pape Makhtar sell, yiw, baax, xam-xam bi, dal gi, leer gi. Tey am na lu ma metti, lii mënoon na dal ku ne ba mu des jëmm ju tedd boobu nga xam ne actuellement il représente la voix de Tivaouane. At bu jot muy wax discours xalifa bi, di wax ci làmmiñam, nekk ak Alaaji Abdu ay at ba ni góor gi génnee àdduna, ci sellaay bi, ci yiw bi, ci mbaax bi ngeen xam ci moom. Waaw, fa tabarakallahu. Kon lii maa ngi ñaan ñu bañ a bàyyi mu sedd, ñu taxaw. Sëñ Babacar Sy daam na wax ni dëkkee tooñ baaxul, waaye dëkkee muñit baaxul. Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moom waxuma moom martaba bi moom bi koy dal moom waa ji, ndax almartabatu laa tusaamih. Yal na Yàlla sàmm, taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, ñu moytu yii nag, kilifa yi jug ci, ndax kaddu buñ koy xeeb mën na taal am réew. Te wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Aaye boobu góor gi Alaaji Abdu daamul dañ di ko fàttali ñëpp. Fa tabarakallahu, di ñaan suñu réew nañu xoolaat xale yi, xoolaat nañu, xoolaat seen bopp, xoolaat seen kaddu, xoolaat li ñuy wax. Waaw, lisaanaka in atlaqta yakulka, loolu la Cheikh El Hadji Malick wax ca maanaam Zajarul Xulub. Nee na sa làmmiñ day boo ko booyalee dina la lekk, ndax nee na dafa mel ni gaynde gol boo xam ni nee na dafa ñeme lool te mën na gaaw ci fàdd la. Kon nañ ci bàyyi xel, wàññi coow li, wàññi wax wi, te jublu ci awlawiyaat yi te muy priorité yi, wàññi wax ju ñaaw, wàññi wax wu bon, rawatina suñuy kilifa. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.